Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar itam ci weeru màgg wi, weeru sell wi. Di ñaan rek ñu fekkee ko ay ati ati at, te lépp lu fi jullit def rek Yàlla nangul ko ko. Waaye rawatina lu baax lu rafet lii nga xam ne wax dëgg Yàlla am ngeen yéene bi pour di ko def. Yàlla indi ko si néegu Yàlla bi, si jàkk ji. Kilifa yaa ngi fi, Yàlla def na ñu ngi bàyyeekoo si tafsir bi sànq. Pare rek ñëw si julli gi, ñu pare, ngeen indi xewal yi ñu xewlu ñun ñëpp. Kon yal na Yàlla nangu jëf ji, Yàlla yokk xewal yi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàkka ji nag dafa am nu muy doxee. Toujours dañuy wax ni imaam imaam, waaye imaam itam dafa am ay kilifa itam. Waa kilifa yi nag ñu ngi fi, si mooy docteur Abdoulaye Lam, mu ngi nii taxaw, moo yore mbiru lépp loo xam ne xam-xam la si jàkka ji fii. Lépp lu ñuy laaj si mbiru diine, suñu mbiru tafsiru alquran, lépp moo ko yore. Te njaboot lañ si njabootam. Kon donc bu taxawee, dañuy wax naan imaam rek, waaye ñun mooy suñu kilifa. Ak kilifa jàkk jaa ngi fi itam, lu demee ni imaam yëpp a ngi fi, bilaal yaa ngi fi. Kon donc suñu wax ñun du si mën a bëri. Ñu bàyyi rek moom itam mu sànni si ay kàddu rek. Gërëm sant imaam Adama Dia, mu ngi ni yegg si na, Bilal Keita, ñoom ñëpp daal ñu ngi fi, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yonent bi salaa sallam moo wax ne ku woor soo ko joxee lu mu dogee da ngay am tiyaabu toll ni kooram te du wàññi ci kooram dara. Loolu moo tax weer wi nit ñi di ëpplante ay tiyaabo. Nga woor ba ngoon, sa morom woor, nga jox ko mu dog. Loolu boo ko joxoon mbuusam ndox mu naan sax di nga am tiyaabo ji. Kon weeru promotion la, weeru njëkkalante ci lu baax la. Ndax ñu ngi fi ren di ko woor, xamuñ ndax déwén dinañ ci fekkam déet. Nit ki heure bi muy dund ci lay mën a def lu baax. Te yii nii di ko def, fexe nit ñi xam ne lu mel nii am na, dina encourager ñeneen ñi, xamit ñi ko def lu tax ñu koy def, muy Yàlla rek tax ñu koy def, bëgg tiyaaba rek ñoo tax ñu koy def, bëgg yool képp tax ñu koy def. Waaw, weer wi liñ ci diggee ci mbaax loolu la ñu bëgg a def, ndax ñu am liñ ci diggee ci ay tiyaaba, loolu moo tax ñu koy def. Kon ñu ngi invité képp koo xam ne rek am na lu mu man, bul xeeb sachet café bi nga am joxe ko, bul xeeb paquetu suukar bi nga am, bul xeeb kilo ceeb bi nga jox sa voisin, sa dëkkandoo, bul xeeb ñetti tàndarma yi nga am jox ko nit mu dogee. Kon weeru tiyaabo la, lu ci def rek, lu ci nit def rek boppam la ko defal. Kon li ngeen def nii seen bopp ngeen ko defal. Yal na Yàlla def lépp sell, yal na Yàlla nangu lépp, yal na Yàlla bëril ñi mel ni yéen, incha Allahu taala. Kon buñ ko defee lépp ay baax rek. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Waaw, maa ngi tudd Omar Seydou Diatta, nekk jëwriñu café Thiaroye Azur bi. Waaw, ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax ci nii ñu fekkaatee weer bu sell bi nii. Waaw, di weeru ngëneel, di weeru sant ak baalu ak jéggalu. Waaw, ci lii nu sëriñ bi jàngal muy œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Waaw, te suñu mag ju tedd gi, te ñu dëkk ak moom ci cité bi, dëkk ak moom ci dëkkin bu rafet, dëkk ak moom ci dëkkin bu rafet, muy sunu mag, du sa wax mag, sunu yaay la tamit. Waaw, ndaxte jigéen moom sëriñ bee ko njëkk a fonk, moom mi bind fusi jagleel ko suñ ndey bu tedd gi di Mariama. Kon tey Mia bu ñëwaatee tey fii defaraat ñu xewal yu tedd yi nii, lu nu war mooy ñu sant ko, te santaat nañ ko te bu baax, ndaxte ñu bëri ci dëkk bi sëriñ bi dénk na leen xewal wala suñu borom dénk na leen xewal te mënuñu ko génnee. Waaye bu la Yàlla dimbalee nga am xol ak mën a tàbbi ci say ñàkk di ko jox jaamu Yàlla yi, mooy li sëriñ bi di wax rek, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Saa su ne mu ngi koy def ak ñun, même bu dul weeru koor sax da koy def ak ñun, ndaxte dinañ fekk ci situation yoo xam ne demeewul noonu te mu ngi ñuy jàppale. Te ñu ngi ciy santaat bu baax, di rafetluwaat nii mu lii mu def. Waaw, di ko ñaanal ay xéwalam gën a yokku, Yàlla bokk fi mu yàgg fi lool sunu kanam, ñu yàgg ko àndee teewee lii ay ati at yu bëri. Santaat nañ bu baax ci nii ñu fekkaatee mbég tey jii ni mu mel nii mbégte bi.
Xale yi naan Mia duma ko gërëm, dama koy ñaanal Yàlla, ndax bu ma ko gërëmee mu gis boppam.
Dama koy ñaanal lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Yàlla na am lu kawe njortam, di ko ñaanal Yàlla doom ju bëgg ndeyam yërëmi rakkam. Dama koy ñaanal nag Yàlla lii mu sumb nii bu déwénee Yàlla na def ay nagi nag, ay oto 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 ay furweeg yu kenn xamul. Li mu sumb nii Yàlla na ko Yàlla yeggaleel ci barke Alxuraanul karim, ci barke weeru koor bi. Loolu laa koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko ci barke Alxuraanul karim.
Xanaa di wax waa bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin, amin. Waaw, di wax ni lépp looy commencé rek dangay jiital si turu Yàlla ndax mu barke. Waaw, tey nag journée initiative bi muy ndogu organise kii Biram maam Biram organise ko. Waaw, xanaa di si kontaan rek, di wax ni lii lu rafet la. Waaw, te ñu ngi koy doog a commencé ren, ñu ngi ñaan bu déwénee mu gën a yokk. Waaw, mu gën a yokk parce que boo xoolee li fi ñëw tey ay ndaw rek a fi ñëw. Bu déwénee Yàlla gën ko jàppale, affaire bi gën a yokk. Waaw, di ko gërëm tamit parce que lii moom du ñëpp ko mën. Waaw, nit xalaat lu rafet, man ba ma ko waxee dama ne ko nit moom booy def lu rafet da nga ciy gaaw, loolu laa ko njëkk a digal parce que nit moom lu rafet moom boo koy def da nga ciy gaaw rek. Waaw, di ko ñaanal, di ko encourager, di encourager aussi tamit ñi nekkoon ci ginnaawam yëpp. Waaw, jàppale ko ci ndogu bi. Waaw, lii moom lu rafet la daal, ñu ngi koy saluer. Waaw, xanaa ma jox gars yi rek ñu continuer.
Li sama grand frère wax rek la ñuy wax. Li moom wax dëgg fa Yàlla bett ñu suñu yaay ji. Li moom du lu ñu bett, ndax nit ku am fula la, am fayda, du dugg si lu ñàkk fayda. Wax dëgg fa Yàlla loolu moom def na ko si ñun tam, ñun ñi nga xam ne ñooy ay doomam. Ñoom dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam, te képp ku ko yéene lu bon moom ci yow lay këf, ndax nit ku baax la, macha Allah. Dañuy initiative bu baax la quoi. Nit su nekkee si en voie bu baax dañ koy encourager, ndax lii nii yombul, lii moom yombul, wax dëgg fa Yàlla lii moom yombul. Dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, ni ko yaayam waxee, ndam rek lay am, barki Serigne Touba Mbacké. Ni ko commencé si jàmm, lii dañ koy defee ati at, Yàlla da ciy teg loxo bu soobee Yàlla suñu boroom. Lii day continuer, day law incha allahu rabbi, Yàlla da ciy teg loxo bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci weeru koor gi nii ñoo ngi ñaan Yàlla lii nii Yàlla na ko fay, jël ay ndogu di ko jox jaamu Yàlla yi. Te Yàlla moo ne ci weeru koor soo moo même bu su dee da nga jël dagitu tàndarma nga xaaju ko ak nit, yaa kooku yéene bokk tiyaaba bi. Te xoolal loolu nga jël nga dépense sa xaalis, te xoolal si ngistal du dara, nga jël ko yóbbu ko si jaaxa yi, jaaxa yi ñaanal la, sa yaay kontaan ci yow, nit ñi kontaan ci yow, li ndam la mën a am. Même soo demee ba nekk ci ay jafe-jafe, lii nii da lay dimbali. Kon nag dañ koy ñaanal rek, sunu yaay ju baax la, ba pare bëgg na ñëpp, kon jàmm rek lay am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mënuñ lu dul di ko encouragé, dañ koy ñaanal mu gën di yokk chaque année, mu koy gën di def, affaire yi di gën di yokk. Xam nga lii moom lu baax la quoi. Tey jii dëkk bi métti na, toll na foo xam ne jàppale nit yi, ku koy def rek yaa ngi ci yoon bu baax quoi, yaa ngi ci yoon bu baax. Li daal dañ koy ñaanal ci barke xasida yi, ci barke Serigne Touba, mu yokk jëm ca kanam.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonant bi, di ñaanal ñëpp, adduna bi yëpp, di ñaanal ñëpp, ndax dañu ne weeru koor weer bu baax la. Kon dugg nañ ci bismillaahi rahmaani rahiim, ñu ci génn ci alhamdulilah rabbil alamin, di ñaanal ñëpp, di sant nag maam Biram ndax sama doom la, ndax mën naa ni daal comme suñu mag wax na lépp, mënatuma wax lépp. Waaw, di ko ñaanal daal gudd fan ak wér ak sutura, ndax li mu def jafe na. Waaw, jël togg sa togg bu neex joxe ko, kooku wax dëgg Yàlla yërmande suñu borom la. Waaw, di ñaanal ñëpp nag. Waaw, di ko ñaanal balaa déwén Yàlla na yokk ba yëg ko ci kàttanu Yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad.
Ni mu defee ñëpp ko rafetlu, ñëpp ci kontaan, te nit ñi aussi ku leen yëg nañ soxla, te nit ñi war nañ ñu yëg nañ ko. Xam moom c'est une sœur boo xamante ni lu mu nekk rek ñun ñu ngi ci, ndax képp kuy def lu baax rek moom bu ko yëgee loxoom mi ngi ci, dina ci jëf, dina ci wax, dina ci taxaw. Donc bu demee ba am kii bu initiative bu rafetee nii mu tàmbalee ko tey, donte sax programme bi dafa jàmp, da koy yéex a taxawal, mais ñi ñëpp bañ ko yëgee ñëpp bàyyi seen yite ñëw wiisu ko, ndax moom taxawaayam am ci cité bi, taxawaayam am ci nit ñi nag. Loolu moo waral ñun ñëpp ñu dagg suñu yite sànq ba tey bi suba nekk ndoo si ak moom. Ñu koy jaajëfal nag, ndaxte joxe yombul, c'est le cœur qui donne, te xaalis dafa sax ci xol. Ñaar mooy que lépp daal rafetal na ko lépp, dem nañ ci jàkka ja joxe, dëkkandoo yi ñëw nañ, ñëpp ku fi ñëw sa xol sedd na, te nit ñi kenn moomu leen.
Te nit ñi aussi du fu ne nañuy lekk. Bu ñëwee ba ñeme fi toog, ñeme fi bàyyi suñuy kër, yéen nekk fekk moom kër gi accueillir ñu, mu nekk famille bu extraordinaire, ñëpp a baax, kër gi ci kaw ba suuf ñëpp a baax. Moo tax ñu ñeme fi ñëw toog, ñeme fi mel ni comme suñu kër, di joxe ay ordre lu ne ñu dugg si yëpp, ndax rek ñoom ñoo ñu ko may ak seen yaatu ak seen baax. Donc ñu leen ñaan li nga xamante ni lii mooy première édition bi tey ñu def ko, mu tombeek la ñaata, le 6 le xam naa incha allah yeneen édition yi dinañ ko dina préparer, ñu gën ko yaatal, ñëpp dugal suñuy loxo nag, dugal suñuy loxo bu baax, parce que ñun moom nit ku ñuul dafa tàmm seetaan lu waay def danaa la noonu nañ dem xool ko bësam. Loolu nag waratul am, ñun ñëpp war nañ dugal suñu loxo taxaw ko ba bu ëllëgee ñuy rey ay nag di rey di dimbali néew doole yi, di jox ay ndogu te yëpp rek te Yàlla rek tax. Vraiment ñu ci di koy remercier moom it, mu nekk jàmbaar, nekk koo xamante ni vraiment lu mu ñu woo daal ñu wuyu ko ci à 100%. Waaw, ndax moom moo ko mérité te moo ko liggéey. Man loolu laa ma lu ma si sànni. Man maa ngi tudd Dame Kairé, nekk président jeune Tidiane, nekk président ASC Sarr tamit.
Waaw, franchement kontaan nañ ci ndog yi, ça s'est bien passé. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal année yi ñëw dàq incha allah ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ tata Mia accueillir nañu, waaw, jox ñu ndog yu neex, macha allah. Affaire yi xéewal yi yaatu na, Yàlla na suñ borom daal may ñu ñu tal ko fekkee ko ay ati at ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kontaan nañ vraiment, affaire yi moom neex na trop te ça s'est bien passé, macha allah. Tata Mia, yow moom chapeau à toi. Waaw, amuñ sa fay franchement. Waaw.
Amiin waay.
Gën a yàgg, gën a yàgg, gën a yàgg, gën a yàgg. Kontaan nañ de.